إلا صلاتي ما أخليها،
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk jullit yi, noo ngi màggal borom bi taala wa tabaarak, di ko gërëm, di ko bàkk, waaye di ñaan borom bi jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc, jéggal ñu suñuy njuumte. Noo ngi julli tey sëlmal ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i sahaabaam ak taabiciina lahu bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, suñu xutba tey mi ngi tënku ci xuturatul ixtiyaal, muy gravité bi nekk ci arnaqué nit ñi, lekk seen xaalis. Nga xam ni jamono yi dafa bari lool, façon yi tamit bari. Mooy arnaqué nit ñi, maanaam nax leen, lekk seen xaalis ci façon boo ko mënti defee, moo xam façon bu biir la walla façon bu nëbbu la. Borom bi taala wa tabaarak dafa wàcce alquran, wàcce sharia pour teg nit ñi ci raay, ngir ñu nekk ay nit yu jub, ay nit yu baax, ay nit ñu yërmante, waaye àdduna nekk tool bu ñuy liggéeyee pour àllaaxira. Li nga fiy liggéey su baaxee, li nga fiy def su baaxee, li ngay góob yowmal qiyaam àjjana lay doon. Su fekkee ni li nga fiy ji lu bon la, ay pexe la ak caay-caay, boo dekkee yowmal qiyaam li ngay góob safara lay doon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon alquran dafa ñëw ngir dimbale nit ñi ci seen wàllu dundin, sàmmal leen seen jëmm, seen yaram, waaye sàmmal leen seen alal. Ndax alal dafa bokk ci mbiru xol, te nit nekk ku ko bëgg lool. Ñépp ñoo ci yem, ñépp ñoo bëgg alal. Alal boobu nag dafa jaadu yow nit soo koy ut, nga ut ko ci ay règles yu noble, ut ko ci ay règles yu baax, waaye moytu lu lay indil fitna fii ci àdduna, indil la ko àllaaxira. Moo tax borom bi tere arnaque nit ñi, lekk seen xaalis. Borom bi daf ko xaraamal. Mu ne ay yéen ñi gëm Yàlla. Kon ñi gëm Yàlla la yàllay waxal. Mën nga nekk jullit nag te sa ngëm Yàlla day manqué. Mën nga nekk jullit te gëmoo Yàlla, ndax judd ci jullit, ci ndey ak baay nga nekk jullit, bu la teewu la def jëfu caay-caay, mooy yow kat ci jullit ñi nga bokk, waaye bokkoo ci alladina amanu. Alladina amanu mooy ñiy moytu, ñiy fexe ba li Yàlla tere ñu jéem koo bàyyi. Kon borom bi nee na ay yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, yéen ñi woote woo ngëm Yàlla, laa taakulu amwalakum baynakum bil baatil. Waaye moytu leen lekk seen alal seen diggante fi ay caaxaan. Kon mbokk yi, borom bi dafa ñoo sant ñu ut utin bu lew, liggéey bu lew, liggéey bu dagan, liggéey bu charge. Alal bi nga ciy am nga di ko lekk, da nga koy lekk avec fierté. Waaye alal boo xam ni boo koy lekk da ngay tiit, wala da ngay jaaxle, wala sa xel du dal, kooku ndaw lu nekk war na koo moytu. Jeunesse bi war nañ koo moytu, mag ñi war nañ koo moytu. Borom bi tere ñu ne nañu moytu topp yoonu seytaane, ndax seytaane dafay tëral ay yoon pour yóbbu nit ñi safara, ndax moom xam na ni safara la jëm. Kon il fallait que mu ut ñu mu mbaal, nax leen, yóbbaale leen. Ñi muy mbaal, nax leen, yóbbaale leen nag, ñi ci gën a bari ñetti façon yii la. Mooy ku bëgg diine lool te xamul, kooku mbaal ko dafay yomb. Ñaareel bi, ku bëgg alal lool te ragalul Yàlla. Ñetteel bi, ku bëgg jigéen lool te ragalul Yàlla. Ñooñu seytaane am leen dafay daa di yomb. Moo tax borom bi taala wa tabaarak ne ay yéen nit ñi, communiqué bi ñépp a ko bokk, nit ak jinne. Borom bi ne ay yéen nit ñi, lekk leen li ci suuf si mu nekk lu dagan te teey.
Lu dagan ba pare teey. Dagan te teey mooy lu dagan ci lekkin wa, teey ci luy defar sa yaram, di defar sa jëmm. Nee na waay waay, wala tattabiu xutuwaati sheytaan. Borom bi ne bu leen topp ay jéegoy seytaane, ndax seytaane kat ay pexem dafa bëri te ay jéegoom dafa bëri. Jamono bu nekk dina ñëw ngir daganal la lu xaraam ci ay pexe. Soo ko ci fekkee te laajoo lañ la ci islaam wax, mën nga caa dugg, ndax innahu lakum aduwwun mubin. Mbokk jullit yi, bokk na ci jéego yi seytaan li naxee nit mooy al ixtiyaalu ala nnaas, mooy pexe arnaqué nit ñi ngir di lekk seen alal. Am na ñoo xam ne tey seen dund loolu rek la, c'est des arnaqueurs ñoo xamante ni seen àdduna yépp mooy nan la ñuy fexe ba am argent facile. Argent facile ci côté àdduna am na ñu koy def, mais ci côté diine am na ñu koy def. Façon bu nekk am na ci côté bu ne. Ci côté àdduna am na ñoo xam c'est des arnaqueurs, ba ñu xam ne ñii lii seen métier, ñu leen di moytu. Moo tax chaque fois nga dégg police jàpp na diw da doon arnaqué, chaque fois nga dégg tribunal jugé nañu diw parce que da doon arnaqué. Su ko defee ci wàllu diine it noonu la amee les arnaqueurs ñoo xamante ni seen lépp moom mooy lal ay pexe ak i xalaat, di dajale xaalisu nit ñi di dugal seeni poche, di dajale xaalisu nit ñi, donte dinañ ko dugal fi ñu koy wax, mais dañ ciy dugal lenn lenn la ñu denc ko ngir seen bopp. Te fekk la ñuy jël ci wàllu diine ci projet ba ñu ko laajal defuñ ci lépp, waaye dañoo lal seeni pexe ngir bëgg a tedd ci lu mel noonu. Borom bi nee na moytu leen pexe seytaane, ndax seytaane kat noonu la. Mbokk yi, dafa bëri ay yoon nag ci façon yi nga xamante ni moom la arnaqueur yi di arnaquer. Dafa bëri ay yoon. Lu ci bëri boo seetloo day nekk li ci biti, day nekk projet bu noble. Ki lay arnaquer ci projet bu noble la lay arnaquer. Day indi lal benn plan boo xamante ni, wala sax mu bañ a lal plan bi, waaye fee bi am na ba pare, mu jaar ci kaw fee bi ngir bëgg caa tàdd, bëgg cee dund, fekk jubluwaayam mooy lu Yàlla tere moo nekk ca biir, waaye moom du ko bàyyi xel. Mbokk yi, loolu mooy fexe yàqkat yi nga xamante ni borom bi nee na dañuy notal seeni yiw ngir lal ay pexe. Xam nga am na koo xam ne nax ko ci jàkka yomb na, ndax diine la bëgg. Am na koo xam ne nax ko ci Yàlla yomb na, ndax diine la bëgg. Lan mooy danger arnaque? Mooy alxiss wa tazwir, maanaam nax sa bopp ak lal ay pexe ngir lekk am amu jàmbur. Mu ndaw mu mag, yaa ngi koy xeeb, te fekk mën naa nekk pakk balay tee dugg àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jël ay pexe nag tàbbal ci sa bopp, yemutu ca nga tàbbal ci sa njaboot, kooku mooy danger. Mooy li nga fexe ba ut ko ci say pexe bopp, di ko dundalee sa waa kër, di ko dundalee sa jabar, di ci def say pexe ngir lu yomb. Yombal nga ko fii, mais yombul ci bàmmeel, yombul yowmal qiyam. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di misaal waa safara, nee na juróomi façon nit rek ñooy ñëw safara, juróom ñooy dugg safara. Nee na benn bi bokk na ci wa rajulun la yusbix wala yumsi illa wa huwa yuxaadicuka fi ahlika wa maalika. Nee na am na ñoo xam ni saa bu nu xëyee seen pexe mooy nu ñu la naxee ba lekk ci yow dara, mooy seen pexe. Saa bu ñu xëyee ni ñu seeni pexe mooy nu ñu fexee ba mooy ak sa doom mbaa mooy ak sa jabar. Seen àdduna yëpp mooy seytaane daf leen a mën. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Laaj mbokk yi dafa xaw a doy waar. Dafa am ci saxaaba yi bind bu mat a bàyyi xel la, man ak yow nañu ko bàyyi xel bu baax. Saxaabi bu ñuy wax Hakim ibn Hizam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam azaka yi dafa ñëw, am bi ñëw, Hakim ñëw ci yonente bi ne ko dama bëgg nga jox ma sama wàll. Yonente bi yëkkati jox ko. Mu dem ci suba sa mu ñëwaat indiwaat beneen waxin, yonente bi jox ko. Ca ñetteelu fan ba mu ñëwaat laajaat, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Hakim, inna hadha almaala xadiratun xulwa, fa man axadahu bi saxaawati nafsin buurika lahu fiih, wa man axadahu bi ishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiih, kalladi yakulu wala yashba.
Yaa Hakim, al yadu al ulya xayrun min al yadi sufla. Allahu akbar. Muy bind boo xamante ni man war naa ko jàngat, bàyyi ko xel, waaye yow mi may déglu, yow it war nga koo jàngat. Kon Hakim bi mu laajee yonent bi ñaari yoon, yonent bi da koo jox. Ñetteel bi, yonent bi nag ne ko stop. Hakim, mu ne ko xaalis dafa verte, dafa neex. Xam nga xaalis dafa neex, ñépp ko bëgg, kenn du ko jàngal kenn. Xale bi sax xam na ko, ndax su yëkkatee loxoom rek ci gémmiñam la jëme. Mu ne ko Hakim, xaalis bii, alal bii dafa nëtëx, dafa neex. Soo toppee neexaay bi ak nëtëxaay bi, yaa ngi fàtte sa ëllëg. Mbokk yi, kan moo bañ alal? Kenn. Ñépp ko bëgg. Waaye ni ko bakkan bëggee noonu ngay sóoree. Kon yonent bi mi ngi koy waar, di ma waar man, di la waar yow, ne inna haada al maal xadiratun xulwa. Alal bii, xaalis bii dafa nëtëx, dafa neex, dafa nooy, dafa neex. Ne képp ku ko jël ci ak tabe ak sagesse ak daluk bakkan, maanaam mooy jël bu lew, bu teey, bu dagan, ne buurika lahu fii, li nga ci am lu mu néew néew Yàlla da koy barkeel. Soo jullee Yàlla nangu, soo jaamoo Yàlla nangu, soo ñaanee Yàlla nangu. Waaye képp ku jël alalu nit ñi ci say pexe ak say arnak, di lal say mbubb, di nax nit ñi, di ko lekk, yonent bi nee na kenn du Yàlla du barkeel li nga ci lekk benn, waaye sa julleeg sa jaamu Yàlla da nga koy perte. Musiba bi nag, musiba bi dëgg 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 mooy boo ne Allah, Yàlla du la may. Te mbokk yi, tey lu jafe la ci nit ñi, nit tàllal Yàlla loxo ñaan Yàlla may ko, lu jafe. Xam nga la moo tax? Mooy jamono bu ñu demee ba fowee lekk lu xaraam, pexe bu nañu lal ko ngir lekk, su la neexee nu la neex amee ko. Ci sa wàllu liggéey am na ay arnaqueur yoo xam ne ci li ñuy liggéey la ñu lay arnaqué, nax la ci, parce que xam nañ ni xamuloo ko, ñu nax la ci. Ouvrage bi am na ñoo xamante ni li ñu lay liggéeyal dañ la ci nax. Lan moo tax? Parce que xam nañ ni xamuloo ko. Mais alal boobu nga nax nit ki, mu leer la ni da nga ko cee nax, sa pexe bopp dong la, te li nga ko ci wax amul. Nee na alal boobu du barkeel, loo ci lekk du rees ci lu dagan. Ñaareel bi, suux yi ko lekk safara moo koy setal. Dafa mel ni yére bu tilim nga doon ko fóot te mu weex, il faut nga wut eau de javel. Nee na eau de javel bi nga xam ne mooy raxas yaram bu tilim ci alalu arnaque, safara la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. La ilaha illallah. La jeunesse, bàyyi leen loolu xel. Ndaw ñi, ak loo ñàkk ñàkk ñàkk, goreel, bul ñàkk ba ñànki. Loo ñàkk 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 ñàkk, amal sa dignité, parce que dignité kenn du la ko utal. Du sa papa la koy jox, du sa yaaya la koy jox, non, mais dignité yaa koy utal sa bopp. Yow yaay emprunter sa bopp ci histoire, que ça soit nag mu nekk histoire bu noble wala mu nekk histoire bu bona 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 bon. Kon alal bi ngay lekk di ko indil sa njaboot, di ko jox sa jabar, di ci fay luwaas, di ci jënd jiin di sol, di ci jënd tiset di sol, di ci génn di cëppi cëppi, di jëngi-jëngi, nee na alal boobu bu dee lewut, ay nax la, nee na Yàlla du ko barkeel. Boo ñaanee du nangu, buñ la ñaanee la du nangu. Seetal ki dàq ñaan ci nit ñi, mu ñaanal la, du nangu. Ñaata nit ñooy wax: "Oustaz, dama nekk ci ay projet, mais ñaanal ma, nangam nangam." Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne laaj lu très dangereux la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa yazaalu rajul yasalu nnaasa xatta yati yowma alqiyama wa laysa fi wajhi muzaatu laxm. Nee na nit du dañ di laaj ci ay turu nit, di laaj ci turu boppam, di laaj ba yowmal qiyam bu ñëwee yaram bi squelette lay nekk. Parce que plus ngay laaj nit ñi ñu lay jox, moo xam nga koy dugal ci ay soxlay jàmbur wala nga di ko dugal ci bopp, loolu day coppi sa, parce que ni nga commencé di laaj, sa kersa day dem. Saa bu sa kersa demee, projet bu ne da nga koy lal ngir nax nit ñi. Te li gën a dangereux, ñi koy def ci côté diine léegi dafa xaw a bari. Da ngay toog rek indi say problème, laaj, jox leen ma nangam nangam nangam, nga dem ba amatoo kersa, dootu rus. Parce que jullit démb dafa doon am kersa, dafa doon rus.
Ne boo laajee tey au moins nga bàyyi ba mu yàgg, mais nga tàmbal loolu rek commencé koo jël def ko métier. Rusatoo jàkkaarloo nit ne ko joxeel, rusatoo jàkkaarloo nit ne ko indil. Kersa googu ni mu demee ci yow ci kanamu nit ñi fii ci àdduna, yawmal qiyaam nee na sa yaram, yonante bi nee na sa yaram suux dootu ci des, lex yi yàpp bi day dem, yaram bi yàpp bi day dem. Nit ñi dañuy dekki nekk nit ñu am yàpp, yow nga dekki nekk squelette di cakar-cakar. Ñu ne ñan la? Ñu ne ñii mooy les arnaqueurs, ñi doon arnaquer nit ñi. Ñi ci gën a dangereux nag mooy ñiy arnaquer nit ci turu diina. Misaal yi ma indi ci quelques misaal. Mbokk yi, inna suwar al ixtiyaal fi l mujtama kathira. Melokaanu arnaque yi dafa bari. Bokk na ci arnaquer nit ci jënd ak njaay, jënd ak njaay arnaquer ci nit. Am na ñoo xam ne seen liggéey moo xam Sandaga la wala marché Thiaroye wala yeneen marché, seen liggéey du dara, dañuy xëy ñëw toog solu dend ak benn cantine wala dend ak benn bërëb. Li ñuy jaay amuñ ci dara, moomuñ ci dara, waaye da ngay ñëw ñu koj la loo bëgg. Par exemple nga ñëw ni portable laa bëgg, ñu ne la 250 000 lay jar. Nga ne ko waaw, mu ne la toogal ma ñëw. Mais marchandise bu ñu lay jaay di la toogloo ngay xaar ñu ñëw, loolu xel war na ko nangu. Non, déglu leen ba li may wax, yéen a koy gis ci marché yi de, am na wala amul? Wallahi waxuma lu amut. Dañ non, toogal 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 bu ñëw. Léegi daf ma mos a dal benn waay di am lu mu may jaay, ma ñëw mu ne ma taxawal fi xaaral, ma ne ko déet sëñ bi, man aw ma temps taxaw, damay jënd, nañ dem ma xool. Man non non, soo bëggul nga bàyyi, ah man da ngay xaar ma dem indi. Ma ne ko bàyyi ko. Gis nga bi ma ko nee bàyyi ko, puus maa ngi ko dégg, ma mu avancé beneen place bi ma topp, kooku am na li ma bëgg. Mais ma ne kii lan moo ko dal? Après ma laaj waa ji ne ko am na benn waay bu taxaw fee, yére bu mel nii sax, bi lu mel nii sax, dama ko laajoon kii bu mel nii, mu ne ma naa taxaw. Mu ne maa ñii de noonu la ñuy def, dañuy ñëw jël sa xaalis jënd, jël ci seen wàll jox la dem. Subhanallah, loolu du arnaque? Mooy yaa ngi nax nit ñi di lekk seen alal, nga tuutil ko lool, oyofal ko. Ñu baal ma, ñu baal ma, li may wax nii dama koy ba xam nga boo tuddee dëkk mu am ñu xaw a mer, mais li may wax ñeme naa ko ndax fa laa dëkk. Da ngay dégg ñu koy tuddee métier bawol bawol. Man ci bawol bawol Bambey laa dëkk, Ngoy Aliou Sylla fa laa dëkk, kenn gënumaa nekk bawol bawol. Kon su ma nee jëfu bawol bawol ci laa bokk. Da ngay dégg nit ñi di la ko wax naan noonu li kii métier bawol bawol la, parce que loolu mooy nit ki war na rus ci lekk alal bu noobu. Léegi day gis ñoo xamante ni seen métier mooy solu ñëw toog yóbbu lu borom matériel bi amul, ñu teg ci plus loo xamante ni ki moom matériel bi moom amatu ci wàll. Loolu c'est très dangereux. Léegi-léeg nga gis borom place boo xamante ni sax li ngay jëndam noo amu ko, waaye y a deux façons. Su fekkee li ngay jënd amu ko te am na ku ko am, mu mun koo jël ci moom mu ñëw jaay la ko, loolu dañ naan loolu amul benn problème, ndax moom xëy na commerçant la, mi ngi jaay lu mel ni am na ci kum ko mën a jëlee ñëw jox la ko. Mais ki commerceul, yorul ci métier mi dara, amu ci dara, bëgg a lekk bénéfice loo liggéeyul, loolu dafa bokk ci soirée iyana. Beneen bi, am na ci côté ñoo xamante ni ñu ngi arnaqué nit ñi ci banque yi. Ci banque yi seen métier yépp ay jàngkat la ñuy doon, ay intellectuel la ñuy doon. Dañuy gis benn Omar Sall bu ñëw am compte, ndeysaan xamul dara ci compte, xamul ci dara, ñëw léegi commencé bëgg a nekk benn consultant, di ko contrôler, di lekk xaalisam te du ko xam, parce que mën nga cee jël te moom du ko xam. Loolu banque yi, li may wax banque yi xam nañ ko, te li ëpp ci ñu koy def ci banque yi la ñuy liggéeyee. Léeg-léeg nga nekk di liggéey ci banque di xool nit xam ne kii du contrôler compte am, parce que ki am compte te du ko contrôler, ki na ci banque bu yàggee da koy xam, day xam ni kii xamul ci compte am dara, xamul ci compte am dara nag nga ciy jël ay virgule, virgule yooyu ngay tuutil, ndeke day génn sa yàpp yaram fii ci àdduna, da koy génn àllaaxira. Ndax yaa ngi lekk, da ngay xëy di feebar doo xam lu la dal, sa bopp di ubbu doo xam lu la ko teg, nga am ay jafe-jafe di dem hôpital di faju ji, à chaque fois yaa ngi faju ji feebar yoo xamut, dañ lay dëpp appareil du ñu gis lan moo tax, parce que li nga lekk lewul, alalu jàmbur nga lekk. Am na ñoo xamante ni dañ leen di tuddee les cybercriminels, ñoo xamante ni xoola seen pexe yépp Europe la départ, États-Unis, di dugg ci compte société yi di lekk seen xaalis. Nga xool ci ñag yi, Nigériens yi ñu mel noonu duñu ko mën, commencé nañu dugg ci réew mi. Nga xool wàllu soppi xaalis, dañuy dugg ci di blanchir d'argent, di def yoo xamante ni yépp arnaque la, te loolu mbokk yi war nañ ko moytu.
Bokk na ci arnaque bi gën a garaaw mooy surfacturé. Surfacturé loolu day dal ouvrier bu ndaw bi, day dal bu mag bi, day dal borom société bi, da koy dal. Léeg-léeg nga ñëw wax ak nit ki, dama bëgg nga liggéeyal ma nangam, mu ne waaw, nangam la lee, lii lii lay jar, lii lii lay jar, wax la prix yoo xam ne xam na ni jarut loolu. Mu bëgg nag seetal boppam, nu muy def? Day nekk arnaqueur, jaaykat bi nekk arnaqueur. Day ñëw ci borom jaay mi par exemple, ne ko dama bëgg siwo peinture. Siwo peinture war a jàll presque 9000, moom mu ñëw ne la siwo baa ngi jël 11 000 wala 9750. Léegi teg na ci 750. Léegi ñëw ci borom quincaillerie bi ne ko jaay ma 10 siwo peinture. Borom quincaillerie bi jaay ko ci prix 9000. Mu ne ko dimbale ma, bindal ma benn facture, mais facture bi defal ma ci 9750. Bu ko defee borom quincaillerie moom it nekk dof nangu ko. Yow borom quincaillerie bi yeeg yow am nga lu lew ba pare dugal ci lu xaraam, mooy fen bi nga dugal, parce que yow bind nga loo xamante ne yow jëloo ko. Pourquoi ngay bindal nit yow facture boo xamante ne yow xam nga ni li nga ko jaay du loolu? Pourquoi nga nangu loolu? Kon tu es un arnaqueur, aw arnaqueur nga yow, yaa ki def lii yéen a yem. Léeg-léeg nag borom daw ñëw jox la facture, ne la facture baa ngi. Moo tax ñu bëri léegi da nga leen di jox facture duñ ko jël, parce que dafa yomb. Am na ñoo xam ci marché yi seen saag la ñu yore, facture bu ne yor nañ ko, turu société bu ne yor nañ ko, ba pare yore seeni peep nag, ñaari baat ñu bind la, fekk yoruñu sax ci li ñuy liggéey dara, mais dañ lay won facture bii ne la lii lii la. Xanaa xamoo lépp loo bind dañ la koy laaj yowmal qiyaama. Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula. Yow nga jël sa facture, surfacturé li nga indil nit ki te xam nga ni du loolu, te yaa ngi waxaale ak moom mu war la fay, war la fay ba pare ci marchandise bi nga arnaqué ko ci encore, ci li nga jënd nga arnaqué ko ci. Yaa ngi ko war a liggéeyalee 10 sacs ciment, nga arnaqué ko 15 sacs, 4 sacs yi nga wëlbati ko dem jaay ko. Nga foog ni li ngay lekk lu lew la, yaa ngi koy lekk mais lekkoo ko ci sagesse, lekkee ko ci dignité. Léegi nga loolu ngay lekk doo xam fu mu la jaar. Da ngay ñëw ci kër gi wàcc xëy, Yàlla indi la ordonnance boo xamante boo moytu la nga waroon fay ko dañ ko ci boole, parce que lekk lu lewul danger la. Yaa ngi ko jox sa jabar mi ngi koy lekk, yaa ngi koy lor. Yaa ngi ko jox sa doom mi ngi koy lekk, yaa ngi koy lor. Yaa ngi ko fayee lu yaas mi ngi koy lekk, mi dafa xaraam, yaa ngi leen di lor. Kullu laxmin nabata ala xaraam fa naaru awla bi. Bépp suux bu ñuy jëmbatee lu xaraam safaraa ci yey. Yow nga nekk borom kër, saxaabatul kiram xeet du mel ni ñoom. Seeni jigéen xam lu ñu daan wax seen borom kër. Su borom kër gi xëyee war a génn, sa jabar dara naan sama borom kër góorgóorlul ba boo demee utal lu lew, ndax man fii laa toog, la ngay uti ma toog fii, indil ma lu lew mu mun koo lekk ba su ma jaamoo Yàlla mu nangu ko, su ma ñaanee mu nangu ko. Allahu akbar. Ana xeet boobu tey? Tey da ngay toog ak sa soxna mu bëgg loo amul, nga ne ko aw ma pexe, mu ne util pexe. Loo amul util pexe mooy sàccil, mooy arnaquer, mooy pexe. Moom sa soxna léegi problème yépp mooy indil ko objet bi mu soxla, mais seetul dagan na wala daganut. Say doom nga ñëw jox leen, xale yi cëppi cëppi di fo, seen yoon newu ci, ñu toggal leen añ boo xam ne seen bàyyi dafa arnaqué. Xaalis boobu ñuy lekk ngay lor njaboot. Fuy mujj à chaque fois projet yoo xam ne du àgg rek ci ngay nekk, parce que naxe baaxul. Beneen bi bokk na ci arnaque bi nga xam ne ci wàllu diine la jëm, mooy arnaqué nit ñi ci projet jàkka wala arnaqué leen ci projet daara. Tëral sa pexe bopp, jàkka sàngam amul moquette, dañ koo bëggal moquette, publier ko, yëgal ko nit ñi, amul bunt dañ ko bëgg yëgal, kenn ku nekk dugal, ñu dugal mu bëri, peut-être nga jënd bunt indi, mais restant bi loolu nga foog ni yaa ko moom. Yow ku la ko jox, fan la la lewee li nga am? Par exemple da nga soxla woon benn somme 600 000 pour ay moquette jàkka wala buntu jàkka wala ventilo, loolu nga soxla, nga laaj ko ay nit joxe, mu nekk 1 million 700, nga jël 600 000 jëndal jàkka jo, li ci def nga yóbbu ko. Te yow arnaqueur nga. Alal bi nga lekk alal waqf la, xaalisu jàkka nga lekk. Kan nga koy layal? Yàlla. Wa anna al masajida lillah. Jàkka Yàlla ngay lekk xaalisu Yàlla, nga foog ni loolu mun na la lew. Yow nga dugg ci Facebook bi, dugg fu nekk, def say publication, jàkka sàngam nangam nangam dañ koy laajal nangam nangam, nit ñi di joxe, nit ñi di joxe. Mais loolu ñuy joxe, luñ ci muntu joxe jàkka ji ko moom, loo ci lekk lewul, arnaqueur nga moytu. Am na it arnaqueur yoo xamante ni dañuy tafu ci côté bi.
Mën na nekk sa projet bu noble, projet jàkk ñuy laaj. Mais am ñoo xam ne dañuy laaj ci turu kiy laaj encore, di jël ci turu kiy laaj encore. Loolu tamit arnaque la, arnaque la. Par exemple, laaj nañ benn projet, moo xam tabax jàkka la wala nangam, nit yëkkati jox la pour nga joxe ko, yow nga jàddal loolu, yow tamit arnaqueur nga. Boo sujjootee julli xam nga ne arnaqueur nga, boo duggee seen néeg xam nga ne arnaqueur nga, foo toog xam nga ko, parce que da nga tourner lu ñu la joxul. Wala nit jox la 100 000, joxe ko ci projet bi ñu laaj, nga jël 20 000 yi wala 30 000 yi, joxe 70 000 yi. Nga foog ni Yàlla xanaa du gis. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Yàlla nee na xanaa xamoo maa ngi gis lépp. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Jamono boo gëmee ni Yàllaa ngi lay gis, li nga jàddal jël ko, est-ce que yaa ko moom? Est-ce que lekk nga ko ci dignité? Est-ce que lekk nga ko ci ba pare nag nga sujjóot bëgg ñaan Yàlla, ba pare nga julli bëgg ñaan Yàlla, te yaa ngi lekk lu lewul, kooku danger la. Beneen bi, am na ñoo xamante ni mën na àgg ba ñu def ko ci ñu feebar. Imagine nit feebar nekk hôpital, ñu war ko opérer, nga xam ni faj yemul ci opération rek, soxla na ordonnance, soxla lépp, nga laaj ci turu feebaru jàmbur lekk ko, yaa ñeme. Laa ilaha, nit feebar nga laaj ci turam di ci lekk, yow ku la gën a dëgër fit amul. Kii daa am cancer, kii dañu ko war a opérer, dañu ko war a amputer, dañu ko war a nangam, nga wax a wax a wax ba nit ñi ndeysaan seen yaram daw, ñu yëkkati jox la, nga yëkkati njëgu la mu waroon a opérer, la ci des nga yóbbu sa kër. Yaa ngi préparé yow beneen opération buy ñëw pour yow, sa tour mooy ñëw, yow sa tour ay ñëw. Lan moo tax? Parce que kii dañ ko waroon opérer xol wala biir, nga lekk ci moom xaalis, gis nga xaalis ba nga lekk danañ la ko opérer yow, ndax loolu jar na ko? Kon moytul arnaque mbokk yi, dafa baaxul. Beneen bi bokk na ci arnaque aussi, woote woo diplôme yoo amul, doctorat en nangam, fekk Yàlla xam man médecin la. Ñaata yoon ngeen ko dégg fi ñu réew? Médecin bu xamul sax nu ñuy téye ciseau, ñaata yoon nga ko dégg? Ñoo xamante ni biir hôpital lañ nekk, peut-être planton lañu sax, mais am nañu fitu di bind ordonnance léegi, am nañu fitu nit ñëw na nangam nga ne ko jël comprimé sàngam, fekk yow subhanallah, yow nekkoo dara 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 lu dul benn planton nga war. Te xam nga faj li tax mu doy waar, yonent bi nee na ku fajul yaa rey. Bis boo nee nit ki prescrire naa la garab sàngam, mu jël ko, feebaram yokku, bàkkaar boobu yaa ko gàddu. Yàlla nañu Yàlla musal mbokk yi. Borom bi ñoom lay tuddee wa yasaawna fil ardi fasada. Am na ñoo xam ne dañuy dox ci kaw suuf, yàq rek la ñuy def. Mbokk yi, li yaalama al mutaxaayil wal maakir, kii lal ay pexe ak mbiram na xam ni man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Yàlla nee na leen lu leen neex def leen lu leen neex. Ñi gën a tiitlu nag mooy ñiy arnaque ci turu diine, ñoo war a gën a tiit, ndax ay nitu diine lañ, ñu bëgg diine lañ, ñu xam ci diine lañ, ñooñu dañoo war a tiit. Bu ñu feeñee ci àdduna dañuy am gàcce, bu ñu dekkee àllaaxira am gàcce. Kon borom bi nee na man amila salihan fa li nafsi, ku def lu baax sa bopp la, deretu téegal du mooy lupp. Wa man asaa la ci teg, ku def lu ñaaw fa alayha, yaa ko def. Wala yahiqu almakru sayyi'u illa bi ahli. Yàlla ne na pexe bu bon ci borom rek lay dellu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Borom bi ne na yaa ayyuha nnaas innama bagyukum ala anfusikum. Ay yéen nit ñi, ñu naa mu ne caay-caay gi seen bopp rek ngeen koy delloo, lu waaye def yaa ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci arnaque. Mbokk yi, ñu góorgóorlu bu baax, xam ni alal dafa verte, dafa nëtëx, dafa neex. Gis nga jaamu Yàlla, yére bi ngay sol dafa bokk ci li ngay jaamoo Yàlla, même mbaxana mi, même boo doon jaamu Yàlla sol mbaxana moo xam ne da nga ko triande naxe ko, sa dayooy jaamu Yàlla day wàññi ko. Fa astamaak boo ci lekkee nag, kon nan lay mel? Da ngay lëndëm, sa digganteeg sa borom day tëju, porte yi erroné, nga naan Allah. Ma jeexale ko xadiisu Muslim bi yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne wa zakara rajula yutilu safara as asa agbar yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rab ya rab ya rab anna yustajaabu la wa mat'amuhu xaram wa malbasuhu xaram wa gudiya bil xaram anna yustajaabu la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi tuddal saxaaba yi benn waay boo xam ne ku bëggoon jaamu Yàlla la. Nee na dox ba ci àll bi sujjóot, tàllal loxoom naan ay Yàlla, soxla sàngam, ay Yàlla, projet sàngam. Sama benn góor day wax lu am solo, nee na ku ñaan Yàlla semaine gisoo la nga ñaan Yàlla, xoolaatal sa bopp. Ñaan Yàlla nag mën nga koo bañ a gis, fekk Yàlla def na ko.
Nee na boo ñaanee Yàlla ay yoon, nee na sa ñaan nangul. Du nag du xadis du kii, sëñ benn góor la, sëñ daara bu baax moo ko doon wax, mais dama ci tiiral lu bari. Nee na nga ñaan Yàlla ay fan sottiwul, xoolaatal sa bopp. Parce que balaa nga ñaan Yàlla da nga war a réviser sa bopp. Réviser sa bopp, ndax lekkoo fi lu xaraam, ndax naanoo fi. Xam nga léeg-léeg nga dégg diw dafa détourné 130 milliards. Yaa yow mi, yow loo détourné 11 000, da nga koo tane. Buñ doon xool société bi ñi bon ci yow la tàmbale, parce que yow 11 000 nga sàcc nit ki, 11 000 nga surfacturé, 1000 francs nga sàcc, benn nen nga sàcc, yaa ki sàcc 94 milliards yéen a yem. Nga bëgg yor sa làmmiñ dafa détourné 130 milliards nangam nangam. War ngaa rus balaa nga ko wax. Xoolal yow loo def ba pare, xoolal. Billahi wallahi wa tallah, su Yàlla defoon li ñuy wax ni mun a jékk ne rey affaire bi, ku nekk la nga def feeñ. Bëri na ñuy wax nii dañuy dem. Te pourtant nag ki dàq arnaqué ci lu ndaw moo dàq yuuxu ci lu mag. Kañ la dëkk bii dem? Fu mu jëm? Yow mi taxaw nga ni diw day détourné, day sàcc, day blanchir, yow loo def? Kon foofu ngay déparé, balaa ngay wax dara xoolal sa bopp. Kon defal autocritique balaa ngay ñaan, nga xool d'abord yére bi foo ko jëlee, ndax lew na, lonet yi ndax lew na, li nga añee, li nga reere, li nga ndékkee ndax lew na. Ba pare nga xool loolu sa digg ak sa borom, lan nga defal Yàlla, lan la la Yàlla jaral, nga xool ko. Wallahi yii bu paree yépp nekk lu jaar yoon, jarul ay rakkaa yu bari, jarul ñaan yu bari, julli ci yonante bi, jéggalul Yàlla. Allah, yow mi koy wax da ngay am conviction que nit yow sa bopp da nga fier, da nga kontaan. Xam nga la moo tax nga kontaan? Parce que leer na la ne yow da nga libre, sa conscience day tranquille. Xam nga li gën a neex ci nit ñi mooy sa conscience am liberté. Mais di dox sa conscience amul liberté, parce que yaa ngi dox rek, léeg-léeg nga dox ni naa ko pepe oh, fekk conscience am normalul, xam na li mu def, dafa waxul dëgg mais xam na ko. Kon sàcc bu ndaw bi bu mu xas bu mag bi, sàcc sàcc dong la, bu mag ak bu ndaw fi nekk. Kon loolu na nga ko bàyyi xel bu baax, balaa nga ni Allah nga xool yow loo def, lan nga def yow, ndax li nga def jaar na yoon, na ko jigéen ñi def, na ko góor ji def. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma atayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt. Qumu ila salatikum yaghfiru llahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim.